Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Bokk jullit Yàlla yu tedd yi, bokki taalibi yu tedd yi, gannaaw ba ñu sant Yàlla muy borom bi tabaraka wa taala, dolli ci li ñu ko santoon, julli ci sangab mbindeef yi njëkk ak ñu mujj, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, salmal te ay saxaabaam, sant Mawlana Abil Abbas Ahmad ibn Muhammad Tijaani Sharif radiallahu anhu, sant Mawlaaya Maam Alhaaji Abdullahi Ñas al Kabir, sant Mawlana Xalifatul Haaji Muhammad Ñas ibn Alhaaji Abdullahi Ñas al Kabir. Mbokk yi, ñi ngi leen di nuyu, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Damay wax ne sax jarutoon nuyu, ndax nuyu ñi fi jiitu woon yóbbaale nuyu mboolem adra Alhaaji Abdoulaye Niass, rawatina adratu xalifatu Alhaaji Muhammad Niass. Waaye gannaaw loolu ñi ngi leen di sant, da leen gërëm ci làmmeñu Sëriñ Alhaaji Maam As Niass. Yàlla nañ fi bokk ak yàggam moom lool, Yàlla may ñu moom dund 100 at yu tàmbale ci atam ren yaara bi. Yàlla mën na ko, sañ na ko, Yàlla na ko Yàlla daf. Damay wax ne Omar, Yàlla na Yàlla musal la ci cat, Yàlla na Yàlla musal la ci gémmiñ, yow ak ñi ngay ànd, Yàlla na Yàlla musal leen ci bët bu haay, waaye Yàlla na Yàlla musal leen ci loxo bu haay, Yàlla na Yàlla musal leen ci tànk bu haay, yaa rabbi ya Allah. Yàlla na Yàlla barkeel wëy yi, yaa rabbi ya Allahu. Yàlla ngeen bokk ci ñi nga xam te ni bi kàddoo rek Yàlla ne kun, Yàlla mën na ko, sañ na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Ñi ngi ñaanal Yàlla sëriñ Maam As Ñas, li nga xamante ni moom lañ wax mooy docteur l'islam, yal na Yàlla gën koy dëggal, yaa rabbi ya Allahu, barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñi ngi ñaanal Yàlla njabootam sëriñ Maam As Ñas, ñoo xam lu ñu bëgg ci seen kër baay, yal na Yàlla taxawu leen ci, yaa rabbi ya Allahu. Ñi ngi ñaanal Yàlla xalifa ba Cheikh Ahmad Tidiane Xalifa Ñas, moo xam li mu bëgg daf ci pied baayam ba xalifatul Haaji Muhammad Ñas, Yàlla ko Yàlla may ndam loolu, yaa rabbi ya Allahu, barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñi ngi ñaanal Yàlla soxna yi, yal na Yàlla barkeel seen néegu sëy, yal na Yàlla may leen doom yi barke, may leen doom yi saalihiin ak saalihaat, daf ko ci góor, daf ko ci jigéen, te doom yëpp yal na nekk de ay tànneef, yal na nekk de aafi, yal na nekk de aalim, yal na nekk de aafiz, barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñi ngi ñaan Yàlla ñi nga xam ne ñoo doon kàddu yi neex yii da ko wax ci maam xalifatul Haaji Muhammad Ñas, di tibb ci xasida maam xalifatul Haaji Muhammad Ñas yi nga xam ne moom la tagg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, tagg ko Mawlaaya Cheikh Ahmad Tidiane Sarif radiyallahu anhu. Yal na Yàlla dégg kàddu yooyu te yal na Yàlla nangul ñu ko, yaa rabbi ya Allahu, bi jaahi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ahmedu suñu doom la, doom ju am yar, doom ju am tàggin, waaye doom ji neex a bokk ak. Yal na Yàlla taxawu la, yal na Yàlla sàmm la. Mboolem doomi maam As yi, kenn ku nekk ci ñoom tànneef nga, yal na Yàlla dëggal loolu, yaa rabbi ya Allahu, barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Barke allahumma salli ala Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa bil haqq wal hadi ila siratika al-mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Allahumma salli ala al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa bil haqq wal hadi ila siratika al-mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Allahumma salli ala al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasiril haqq bil haqq wal hadi ila siratika al-mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Inna Allaha wal malaikata yusalluna ala nabi. Ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Subhana rabbika rabbil izzati wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.